Fii polémique amu fi. Bañ créé, buñ créé loo xam ne amul.
Abdoulaye Ndiaye moo doon wax, ay militants ñëw ne ko ki doo fi waxee.
Xam nga li may bañ mooy ñu ne militant Pastef dañoo violent. Xool leen, bëgguñ contradiction, loolu amu fi. Abdoulaye Ndiaye moo doon wax, mais nit ñëpp yemuñu, ñun ñu ngi doon toog di ko déglu. Omar Bamba Diop mi ngi si wetam toog di ko dégg, muy wax ay wax yu ñaaw jëmale ko suñu leader, mais teewul ñu réagir. Ñenn suñu ne peut-être suñu amee benn gis-gis dañuy réagir, dañ koy dagg, mais ñun li ñu def dañoo intervenir, dañ leen dalal, ne leen bàyyi leen loolu, parce que presse baa ngi leen filmer, ñoom dañ leen di chercher pour am leen, c'est-à-dire dañ leen di provoquer, saaga Ousmane, suñu saaga Ousmane ñu agité, coo am. Loolu moo fa naroon am, mais am nañ suñu matériel, mooy dañ leen a toog dalal leen, ne leen bàyyi leen affaire yi, bàyyi leen gars yi wax seen xalaat, ñoo xam si neex ñu saaga Ousmane, parce que président Ousmane Sonko moom santaanu léegi kenn fayal ko, léegi juste moo def liggéeyam. Abdoulaye Ndiaye li wax fii moom la concerne, mais en tout cas ñun en tant que suñu ay frères ne fii bëgg fee indi problème wala bëgg provocation, ñu tontu ko, répondre ko d'une manière violente, loolu ñun dañ ci intervenir, parce que ñun suñu ay frères lañ. Dañ leen toog dalal leen, dafa leen ne leen ñii dañ leen bëgg a provoquer, dañoo ñëw pour indiwaat injustice wala ñuy victimiser wu. Loolu képp moo fi am, mais fii benn problème amu fi. Waaw, de grâce jàpp leen ci rek, benn militant ak Pastef attaqué wul Abdoulaye Ndiaye, benn militant Pastef saago Abdoulaye Ndiaye. Ñun moom xam ngeen ñun violence moom doxuñ ci, waxuñ ci.
Bu ñëwee ba jël ko yóbbu kay, xam nga kon yaa xam na kon am na la xew.
Kan nga ne?
Takk der bu ñëwee ba jël Abdoulaye Ndiaye yóbbu ko, kon kay am na
lu mu def. Kon Abdoulaye Ndiaye am lu mu def.
Def.
Waaw, mais Abdoulaye Ndiaye, mais bi mu waxee pare, bi ko booy di intervenir, bi ko booy di wax ni ko di ko artu ne ko li nga wax waroo ko wax, Abdoulaye Ndiaye dafa saaga.
Non, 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 non.
Saaga woo gën a Diop ñu wax aussi ma ko Abdoulaye Ndiaye.
Dama ne loolu, dama ne yéen, dama ne non, attends, dama ne yéen, non, da ngeen défendre yéen leen défendable, yéen da ngeen ne André yéen bës ngeen, non, da ngeen défendre leen défendable, da ngeen défendre leen défendre. Abdoulaye Ndiaye li mu fi wax, fekkee da ngeen koy ñëw di ko jéem a défendre, loolu yéen la concerne. Non, non, da ngeen déglu ma la, non, da ngeen déglu ma la.
Taxaw fii.
Man, mais man xam naa taxuma fi, man mi doon téye patriote yi nag.
Di ñu calmer.
Man mi doon, non, man mi doon téye.
Dafa saaga kay, man dama.
Non, dama ne Abdoulaye Ndiaye, il a insulté le président Sonko, nga ne ma saagul.
Ki lu mu ko saaga nga
Il a insulté. Lu tax police, lu tax gendarme jàpp ko yóbbu? Gendarme danañ jekk Abdoulaye Ndiaye mu tax ñu jàpp yóbbu.
Mu jeex ma tax coow.
Dama ne non, xoolal sama waay, yéen da ngeen xoolal sama waay. Non, sama waay, non, waxuma, non, dama ne man li ma fekke laa wax. Yéen li ngeen fekkee am ngeen droit wax ko. Li tax gendarmerie dem yóbbu Abdoulaye Ndiaye si oto ba, am na lu mu wax ba gars yi agité. Mais nag kon yéen li ngeen dégg da ngeen ne nangu ne yéen li ngeen dégg li ngeen, mais ñun li ñu dégg dañuy nangu wax ko. Mais pourquoi ngeen ne yéen Abdoulaye Ndiaye saagul pare bëgg ma fi indi ay problème? Du nangu. Benn patriote sa, non, attends, il faut que ça soit clair, benn patriote saag ko, benn patriote dóoru ko. Moom moo ñëw agité, moom moo ñëw provoqué patriote yi, gendarmerie ñëw def liggéeyam, yóbbu ko ci oto ba. Loolu moo fi am. Benn patriote saag ko, benn patriote dóoru ko. Encore une fois, il faut que ça soit clair. Bàyyi leen di manipuler nit ñi, di diaboliser patriote yi. Non, bu ngeen diaboliser patriote yi.
Ok, jaajëf, merci beaucoup Diop Taïf, sa xalaat la ñu nangu la ko. C'est ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii. Donc man nag message bi may wax, message bu gàtt la rek, message bu gàtt laay wax. Police, patriote yi mu jàpp nañ leen bàyyi, parce que defuñu dara, waxuñu dara aussi. Ablaye Ndiaye bu taxawee fii di def ay discours, bu fekkente ne bi cokkaasul kenn, patriote yi kenn du réagir, saaga wuñ ko, xasuñu ko, dóoruñu ko, comprendre. Kon police yi boppam, patriote yi mu jàpp na leen bàyyi, ñi ngi jàpp patriote yëpp.
Kon dañoo jàpp ay parce que léegi ki yóbbu.
Bien sûr, am na ñetti patriote yu ñu jàpp, ñi ngi si auto police, comprendre nga. Dañuy demander appel, nañ leen.
Pour calmer, pour calmer, juste pour calmer.
Waaw, quelle que soit la situation, dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi, parce que defuñu dara. Man instant bi li ma gis, man instant bi li ma gis, jàpp nañ Ablaye Ndiaye, jàpp nañ ñeenti patriote. Damay demander appel solennellement ne leen police bàyyi, parce que defuñu dara. Buñ leen chargé nag, parce que gis nañ police à chaque fois buñ jàppee benn nit dañuy chargé, di la chargé, di la chargé. Buñ chargé benn patriote fii, parce que xeexuñu fi, saagawuñ fi, xasuñu fi kenn nit. Kon buñ fi chargé benn patriote, nañ leen bàyyi. Te patriote yi nag ñi ngi lancé appel, nan jógaat, nan jógaat bu baax. Bokk
Comme nan? Ko comme nan?
Non, ni ñu war a jógee mooy parce que bu ñu ñëwee ba fii di soutenir Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, Ablaye Ndiaye ñëw taxaw fii di def discours am, peut-être li mu wax ñoom jàpp nañ ne loolu insulte la, commencé nañoo réagir, ñu ñëw di leen jàpp. Man jàpp naa ne loolu tegewut ci yoon. Ça c'est un. Deuxièmement mooy man damay lancer appel police bi ci boppam. Ana commissaire yi doon def conférence de presse? Ana commissaire yi doon def conférence de presse naan ay terroristes lañu jàpp? Mais ñooñu dañ leen a war a indi fii justice juger leen. Police bi ci boppam am na ay kuluna, dañ leen a war a jàpp. Loolu mooy dëgg, dañ leen a war a jàpp ñoom.
Yaa ngi ni ñi ni taxaw.
Waaw, mais dëgg moom, liberté d'opinion dafa am.
N'est-ce pas? Kenn ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat. Liberté d'opinion sama liberté la, damay am sañ-sañ wax sama xalaat. Dañ leen a war a auditer ñoom ñëpp, saytu seen mbir. Képp ku laal ci corruption wala képp ku laal ci torture, dañ laa war a jàpp. C'est ça la vérité.
Léegi ban appel ngay def patriote yi pour képp ku ñëw ti taxaw di wax, ñu bàyyi la boo paree, ñoom buñ lay tontu, ñu tontoo la argument moo gën pëccëxoo bi?
Non, appel bi may def patriote yi moom, ñun moom Ousmane Sonko moom du ñu nangu kenn ku koy jàll virgule. Appel boobu laa wax, nañ jël seen
ci FMI, Abdoulaye Ndiaye ci FMI la doon wax.
Non, FMI moom bu ci dee wax, kenn moomu ko. Kenn ku ci nekk am nga liberté, libre nga wax ci nu mu la neexee, n'est-ce pas? Mais jàpp naa ne Ablaye Ndiaye bu doon wax ci, dafa wax ci FMI loo xam ne ñoom jàpp nañ ne du dëgg. Képp koo xam ne da ngaa wax loo xam ne du dëgg, mais dañ koy weddi. Je pense que loolu la quoi, parce que kenn.
Est-ce que duñ ko def tamit avec la manière aussi, bàyyi ba pare ñu aussi ñoom bu amee ay kàddu yu yëkkati, ñoo défendre seen bopp aussi, mais pas ñu andi ko ci aussi.
Absolument, loolu it vraiment désordre la quoi, parce que wax dëgg Yàlla mënoon nañoo def changement d'idée quoi, kenn ku ci nekk wax sa xalaat, parce que loolu c'est important quoi aussi. Ak nu mu mën a mel, Ablaye Ndiaye aussi citoyen la, sénégalais la en même temps, war na mën a wax xalaatam. Mais su waxee loo xam ne du dëgg, ñun daal li ñu dul nangu, ñun patriote, lenn kese la, mooy képp kuy insulter Ousmane Sonko dañ koy faj. Ak nu mu mën a demee dañ koy faj. Duñu nangu kenn kuy saaga Ousmane Sonko, loolu duñ ko nangu.
Mais Ablaye Ndiaye bu ñëwee di wax ci FMI, man dama jàpp ne il a le droit mu wax li xew ci Sénégal. Su fekkee ne yéen waa Pastef li muy wax dérangé na leen, da ngeen war a bàyyi ba mu pare ngeen ñëw def seen réplique. Mais ni ngeen koy defee nii tamit, vraiment da ngeen ñu yàqal suñu liggéey, parce que bu ñu jëlee micro yi, caméra yëpp di tàkk, Ablaye Ndiaye di wax, waa Pastef yi ñëw di kii, loolu day tax média bi li mu bëgg a jël yëpp du ko mën a jël. Mais réplique bu ngeen koy def, da ngeen di ñëw laaj micro rek ñu jox leen, ngeen jël ko normal.
Boo paree nga wax, da ngay intervenir.
Non, waa Pastef moom mosuñoo andi désordre. Waa Pastef, ku leen xam ci yar ak teggin nga leen xam ak défendre seen projet. Comprendre nga? Ablaye Ndiaye bu taxawee fii wax ci FMI loo xamante ne bi du dëgg, dañ ko war a weddi. C'est ça la vérité. Mais ñun moom du ñu indi désordre moom. Ku ñu xam-xam ñu si yar ak teggin, waaye ku ñu xam-xam ne ci lépp lu ñu nekk dañ siy dem ba jeex, jusqu'à la mort. Je pense que war nañ ko mën a defaraat ba mu rafet. Ah, fi may daaneele sama kàddu lenn rek la, justice bi laa bëgg a wax. Renvoi yi ñuy def nii, mais ñi ngi ne kaso yi, bërki démb ministre de la justice nee na kaso yi dafa fees, plus de 3000 et quelques personnes ñi ngi fa. Mais ku ñu jàpp flagrant délit ba pare di la renvoyer, man damaa jàpp ne justice deful liggéeyam. Man loolu laa jàpp, te loolu lu ñu war a seetaan la. Tant que ñi ngi def renvoi de libéré flagrant délit, détenu yi day, kaso bi day gën a fees, détenu yi dañuy gën a bari. Loolu dañ ko war a régler. Jërëjëf, merci, jaajëf, merci.
Aca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne kon comme ni ngeen ko déggee, ah, donc Ablaye Ndiaye ak ñenn ci ay patriotes doo leen daal di yóbbu, jóge leen ci oto takk der yi, yóbbu leen. Donc loolu xam naa ne dinañ ko toppal ci kanam kanam pour ñu gën a xam exactement fan la nar a mujj. Ndax kat wax dëgg Yàlla, ñu on était témoin, ndax ñu ngoon fii di jël ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Ndiaye, ñu jàppaluñ kenn tànk. Wax dëgg Yàlla, ñu moom la presse ni ñu joxee waa APR kaddu, noonu la ñuy joxee Pastef ak keneen ku fi nekk aussi kaddu. Donc comme demee nii, Ablaye Ndiaye nekkoon di yëkkati ay kàddoom di wax dugg ci li nga xamante moom mooy wàllu FMI, ki nga xamante moom mooy yenn ci ay parti ñëw daal koy bëgg ko ni ko yokkat, di ko wax naa ko da ngeen di fen, da ngeen a yàq réew mi, da ngeen sàcc xaalis réew mi.